Sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Man maa ngi tudd Dior Diong, madame Ndoye, nekk présidente mouvement Paris sur l'avenir, nekk aussi conseillère chargée des relations publiques bu ministre de la Santé et de l'Action sociale, nekk responsable fii ci Dalifort nag, des militaires Dalifort. Ñëw nag tey vraiment gis ne l'association des tailleurs de Dalifort dañu constitué wu mun a taxaw defar ay di confectionner ay masques, mettre ko à la disposition des populations pour xeex li nga xam ne mooy mbas mi nga xam ne dafa dal suñu kaw, lëmbe réew mi yëpp, ba nga xam ne waxuma la Sénégal waaye jaaxal na àdduna. Vraiment boobu ba léegi ñu koy vivre depuis presque 2 à 3 mois. Yàlla def Sénégal aussi boobu ba léegi mu am ci ay cas, ndax ñun ñi nekk ministère xam nañ ci dara, am ci ay cas ba am ci ñaari cas wu décès, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yamale ko fa. Am ci aussi cas yi nga xam ne ñu ngi en surveillance médicale, ñu ngi leen di faj, maanaam mooy cas contact yi. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, bi ma xoolee démb ci groupe bi nga xam ne Covid 19 ñoom ñoo ko def, ay jeunes Dalifort, ñoom it très engagé, ñu def ko boole ma ci. Ma gis suñu frère Samba Diawara, ñu invité ko muy wax ci loolu. Ma gis vidéo bi muy circuler, ci laa dugg wax ci sama xalaat ba pare ne ko nag envoyé ma vidéo bi, parce que boo gisee ma ne ko envoyé ma vidéo bi, ndax fierté la, ndax li ñu def nii dafa rëy, du lu ndaw, ndax mënoon nañu tey mbas mi am, kenn ku nekk, comme ni mu ko waxee, liggéey doxul, du économie yi gën a puissance mondiale yu gën a mag sax ñu ngi taxaw, mais ñoom ñu ne duñu toog. Tey jii ñun dañuy xool nan la ñuy fexee xeex ñun tamit ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla mën loo, ci li nga xam ne mooy suñu métier muy tailleur, ñu jéemal ñaw ay masques, mettre ko à la disposition des populations pour mën a xeex mbas mi. Kon loolu ñun aussi buñ ko gisee dañ ko war a rafetlu, suñ ko gisee war nañ ko wane ba àdduna yëpp gis ko. Comme ni ma ko waxee, kenn du fàtte sa bopp. Ñun Dalifort la ñu am, kon lépp lu nga xam ne day rafet Dalifort, day yokk Dalifort, dañ ci war a taxaw. Loolu moo tax ma ñëw tey seet si leen. Seet si wu ma leen en tant que politique, seet si wu ma leen ndax leneen, dam leen seet si parce que ay jeunes lañ dëkk ci dëkk bi di liggéey, liggéey lu rafet, def acte bu rafet loo xam ne day xeex Covid 19. Tama nekk ministère de la Santé, nekk citoyen dëkk Dalifort, bokk ak ñoom, ma gis mu rafet, mu ne nag nañ ko wane ba àdduna yëpp gis ko, nañu ñëw encourager leen, parce que ay ndaw lañ, mënoon nañ toog def leneen. Loolu moo sama tànk tey. Ministère laa jóge, mais dama ne du ma tëdd ci lal te ñëw ma encourager leen, ñëw xool seen liggéey, rafetlu ko, parce que loolu moo am actuellement nag. Politique amul, ndax ñun politiciens yi dañoo ñaaw xel, ku wax ñu ne da ngay politique. Man nag damaa xàmmee ñaar: li ma moom, li ma bokk ak liñ ma boole. Lii ku xam ni mu mel, kenn du ko politiquer, parce que ñëpp la laal. C'est au-delà des partis, c'est au-delà ay xeet ak religion ak lu mu munti doon. Fu mu toll ne lu dal la ci kaw askan wi, kon képp kuy doomu aadama rek da nga war a jóg xeex ko mu jóge fi, parce que su fi jógee mooy suñu ndam, lépp delluwaat ci ni mu meloon. Loolu moo ma fi indi tey. Te yaakaar naa ne képp kuy doomu Dalifort, képp kuy doomu aadama rek dëkk ci dëkk bi, gis lii dina ko rafetlu. Looloo taxoon sama tànk yi tey.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Vraiment di rafetlu seet si bi nga xamante ni moom la Dior Diong, madame Ndoye, ñëw def si ko fii nga xamante ni fii lañ nekk di produire ay masques, ndax nekk na li nga xamante ni, comme ni ma ko waxee woon ci sama njëlbeen, lii nekkul li nga xamante ni, comme ni ko madame Ndoye waxee, li nit ñi di war a foowee. Ñun dañoo nekk ay ndaw, nekk ci dëkk bi di liggéey. Covid 19 bi nag, ku ne xam na ni mu lëmbee réew mi. Mën na laa jàpp, mën naa jàpp sa mbokk, mën naa jàpp sa mag, mën naa jàpp sa xarit. Ñu ne nag dañ ciy jóg, comme Yàlla may nañu ne ay tailleur lañ, te xalaat nañ ni masques yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy jënd di ko masqué wu, xëy na mën nañoo aar ci Covid 19 bi nga xamante ni moom moo am. Ñu ne nañ produire ay masques, dimbalee ko suñu population de Dalifort. Te yaakaar naa ni masques yi duñu tàyyi te duñ ko bàyyi. Ñu ngi fii ba def 20 000 masques, 30 000 masques, ba nga xamante ni voisins yi nga xamante ne ñu ngi ci suñu ginnaaw dinañ ci mën a jot.
Leneen li ma ci yokk mooy, comme ni ma ko waxee woon sànq, ubbi nañ suñuy bunt. Képp ku bëgg commande, boo ñëwee ci ñun, bu soobee Yàlla du metti, dinañ la ko defar ba nga xamante ni nekkuñu ko nag di ko def commercial, di ko mettil wala di ci ut la nga xamante ni dana gaañ nit ñi wala nit ñi danañ ko bëgg duñ ko mën a am. Déedéet. Fi mu toll nii, matériel bi bu fekkoon ni la nga xamante ni dañuy tibb rek di ñëw di ko ñëw, kon sax duñu laaj kenn dërëm, mais nekk na la nga xamante ne daa daanu dajul suuf. Matériel bi foog nga jëndi ko, élastique yi ñuy utiliser, tissu yeeg renfort yeeg yëpp foog ñu jëndi ko. Loolu la. Te association bi mu ngi door a démarrer le 7 passé lañ door a am un an. Vraiment que tam ñu ngi ciy def suñu kéemtal lay kattan li nga xamante ni nii ñoo ngi koy def, ndax lu mu bon bon war nañoo mat 30 et quelques personnes. Personnel bi fii la ñuy ndekkee, fii la ñuy añee ba 18 heures ñu door a dem. Kon donc am na ay yeneen charges yi nga xamante ne mu ngi ci am, ñun ñoo ko chargé wu di ko def ak ci suñu propre moyen. Kon donc ñu ngi tàllal suñuy loxo bépp autorité bi nga xamante ni ne Covid 19 bi ñor na la, yaa ngi ci xeex bi pour ni mu fi jógee, ñoo ngi lay tàllal loxo noo ñu ci mën a jàppalee rek, bëgg nañ.
Aar sa bopp, aar ñi la jege.